الصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Li gën a fees ci boppu yéenekaay yi, dama koy tàmbale tey jile ak La Dépêche. La Dépêche tey la mu dépêché ci xëtam di objectif de 1200 milliards de francs CFA, la douane prête à relever le défi. Jëm ci wàllub budget ak natt gi nga xamante ne war nañ leen ko nattal. Waa douane nag fas yéene doxal 2024 gi ci lu toll ci 1200 ci ay milliards ci suñuy koppar. La Dépêche loolu la dépêché tey jile ci xëtam bu njëkk. L'info la mu informé, nee na tendance jëm ci li nga xamante ne moo di wàllum ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel, monogame et fier de l'être. Tonton, ñenn ñi nga xamante ne ñoo di soxna yi taamu mbirum ñaareel wala ñetteel ak ñeenteel, terewul jamono jooju ñi bëgg a doon benn, maanaam monogame yi ne dañuy am benn benn jabar rek, ñoom it ñu ngay wax seen fierté. L'info di ñu ko informé ne nag soxna yi léegi dañ gën a bëgg doon ñaareel wala ñetteel, dañ koy ndamoo, wala ñeenteel, gën a poussé góor ñi ngir ñu mën a takk lu bëri. L'info loolu la informé moom tey jile. Xam naa ne tonton na ci ñëw léegi ci biir ñoom Pape Amadou, xam naa dina leen arrangé. L'info ñëw ceeg ñum ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di Direct News. Waaw, c'est comme
Moom dafa mel ni moom la ñuy waxal.
Pa Amadou nangu, Pa Amadou ne veut pas s'engager.
Non mais non, non, c'est pas lang.
Abdourahmane ne veut pas s'engager.
Babacar Kane.
Babacar Kane.
Abdourahmane.
Man daal Cheikh
Abdourahmane, xoolal, xoolal Gallo bi mu lire titre bi, dafa mel ni moom la ñuy waxal.
Xam nga ni.
Yow wan ma kanamu Gallo rek, wan ma titre bi, dafa mel ni moom la ñuy waxal. Monogame et fier de l'être. C'est comme si moom mooy wane fierté am quoi en tant que monogame.
Ma ne wax leen ci li leen arrangé.
Wala mu ngi bëgg a lekk sama wax ji.
Mu bëgg a suul li nga wax.
Mu bëgg a suul li ma wax.
Bàyyi nga boobu doo ci rëccee noonu de.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
L'info.
Man daal bu amee luy dem rek maa ngi taxaw. Alxuraan yaatu na te saay bu ñu xëyee dañ koy jàng.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp ci xaj.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Maa la ko wax.
Yow kon polygame et fier de l'être.
Ay.
Mais kii moom monogame et fier de l'être, moom titre bi moom moo ko moom.
Ma ne bàyyi leen ci polygame yi, wax leen ci alikal lañ.
Xam naa ci leen de, singleton daal wóorul. Benn wóorul de. Boo ko sànnee tàcc.
Yow Gallo, loo signé?
L'info la, l'info loolu la informé tey ci xëtam mu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Direct News nee na Sénat, DGE, Conseil constitutionnel bëgg rejeté faute bi ci man. Mbir débat bi du man. Man polygamie laa signé, macha Allah. Direct News nee na Sénat, DGE, Conseil constitutionnel. Yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, princesse.
Dëggal, vrai triangle. Doxal, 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 nu dem, doxal.
Revue yàqu na.
Tonton nee na vrai triangle. Nee na Direct News ci wàllu élection yi la jëwaat ak Conseil constitutionnel. La version du fichier électoral actuellement disponible sur notre site n'est pas à jour. Jamono ji ak li ñuy naxarlu ca Sénat ak jafe-jafe yañ cay nemmeeku, wàllum DGE di Direction générale des élections ak Conseil constitutionnel, ñeent ñii daal jamono ji nee nañ lu njiig jaag ñoom ñooy njaag, ñoom la ñuy ŋawti ŋawtee fu nekk, ku nekk di ca yëy yàbbi ci yorinam ak doxalinam. Direct ñëw cee ñun ci xëtam bu njëkk ak lañ cay kaas. Ñu dem ci Réew mi. Réew mi la mu wax ci Réew mi jamono jooju di ko dëggal, nee na en tout cas le Conseil constitutionnel s'explique. Jamono jooju Conseil constitutionnel mu ngay daal di leeral, mu ngay layal boppam, di xamle ne la ñuy war a fañ ko war a jaarale, ñu ngi ko fay jaarale à merveille. Bu ñu sukkandikoo ci Réew mi, ñu dem ci Yoor Yoor. La mu wax ci Yoor Yoor, nee na jamono jooju rejet des 12 375 des parrains de Bassirou Diomaye Faye, les effarantes révélations d'un groupe d'experts. Ay experts yu yàlla di yëkkati seen i kàddu ak seenu xalaat ci 12 375 ci parrain yu Bassirou Diomaye Faye ak lañu leen xamal ne dañu ko validé wul wala dafa am lu ca nasax, des données de parrainage délibérément falsifiées. Nee nañ dafa am luñ sa njuuj njaaj, luñ sa tagga tembel, fexe ba daj am luñ ca gàllankoor. Moom Yoor Yoor loolu la yoor yooral tey jile ci fajar gi. Ñu dem ci Bés Bi Le Jour. Li mu wax ci Bés Bi, nee na parrainage, requête des recalés est admis au deuxième tour, le nom des sept, le nom des sept.
Sept sages yi ak rejet ba ñu rejeté ci xeer ya ñu sànni Conseil constitutionnel te wax ne mbir yi dañ ko war a xoolaat. Ñoom sept sages yi xam leen nañu ne lépp ngi jaar yoon, en tout cas lépp ngi baax. L'ordre du tirage du 28 décembre maintenu. Nañu ko tàmbalee woon ca 28 décembre, loolu la ñuy dëggal ba tey. Une requête de Abdourahmane Diouf rejetée. La Abdourahmane Diouf proposé woon, dañu ko daal di teggi teg fële. Mimi ak ñamu àndal la ñu doon yaakaar antuwul. Ñaareelu tour bi tey ji la ñu koy daal di tàmbali. Ñu xool nag kan la ñuy bàyyi mu jàll ak kan la ñuy segg ci lantinoor gi. Moom Bés Bi Le Jour noonu la ko gisee tey, tonton.
Bassirou Diomaye Faye dëggantaan Njaay.
Ndax candidat.
Ah.
Bés Bi Le Jour loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk.
Non, man kay ni ma jaaxal mooy naka la ñu war a Pastef ak fas Pastef ni mu toll ci réew mi, ak Pastef ni mu mel ci réew mi. Ak Pastef seen projet bi ni ñu ko jaayee ak li ñu fi wax yëpp. Naka la ñu mënee choisir à la place de Bassirou Diomaye Faye ñuy choisir Habib Sy? Man daal loolu daal ëlëm na ma daal.
Ñu paree na Habib Sy. Pourtant loolu laa la bëggoon relancer waat bi nga ne ma lu tax ñu choisir Bassirou Diomaye Faye te ñu ne moom lañ leen joxañ ba pare, ñu ne député yi ki ñu pare ne mooy Habib Sy.
Man daal jaaxal man daal.
Wala dafa am anguille sous roche.
Man daal politique daal. Saa yu ma xëyee di ci jàngat daal.
Jaxasoo na. Jaxasoo na, waaw, jaxasoo na.
On ne peut pas combattre un système ba pare valider un système.
Ki nekkoon ci système bi.
Waaw.
Boole ko ci biir.
Oui, mooy li ma la wax.
Dugalaat ko ci.
Waaw.
Ngemb ko.
Oui.
Te ñu
Gëmuma système bii, je suis venu pour combattre ce système.
Waaw.
Retourner valider le système.
Est-ce que du sanction wala am mer?
Ah.
Ak gedd.
Jaaxal na ma daal.
Xëñ na doy na waat. Ñu xool fan la tontu gi nar a jógee. Bés Bi Le Jour en tout cas nee na les noms des sept sages. 24 heures nee na un front de recalés accule le Conseil constitutionnel. Moom 24 heures nee na ñenn ci ñi nga xamante ne dañ leen a recalé daal di nañu nag dem sëkkatali ji Conseil constitutionnel ngir wax ne ko ne mbir yi na muy jaaree jaarul yoon, la dañ ko war a tegaat ci yoon. Moom 24 heures ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñenn ñu tënku te la ñu tënku te wax ko di 28 candidats yooyu le dañ leen daal di rejeté. La ñu wax yëpp dañ ko teggi teg fale bu ñu sukkandikoo ci 24 heures. Bu ñu demee ci Dakar Times, moom nee na en tout cas Afrique jamono ji ci dund gi ñuy dund ci wàlluk élection, Afrique 2024, une année électorale à haut risque selon Dakar Times. Année électorale boo xamante ne 2024 ay risques yëpp a ngi ci, lu nekk mën nañ ko cee xaar. En tout cas jàmm yàlla na sax dàkk ci Sénégal. Dakar Times loolu xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Le Point moom la mu def point di Dakar pour penser la presse entre paix et sécurité. Dakar pour penser la presse entre paix et sécurité, jëm ci kaaraange ak réew mi, élection yi ñu jëm ak nu ñu ci war a taxawee ci wàlluk assise de la presse francophone. Dakar war leen a accueillir, ñu war fi amal gennuk assise bu mag ci waxtaan lépp nag ngir wàllu jàmm ak kaaraange. Le Point loolu la def point tey jile. Le Regard la mu tijji gëtam xool ko nee na dernière chance. En tout cas chance bu mujj mooy tey jile di ñett ñii. Maa ngi cay gis Aly Ngouille Ndiaye, di ci gis Mimi Touré, di Bassirou Diomaye Faye. Lu toll ci 23 candidats recalés vont repasser devant la commission pour régulariser les parrainages. Moom Le Regard loolu tijji gëtam xool ko bu ñu sukkandikoo ci xët mi, deuxième tour pour la régularisation des parrainages. Ñu dem ci L'As. La mu wax ci L'As nee na la dernière balade des suspendus, doxantu bu mujj bu ñi nga xamante ne dañ leen suspendroon wala dañ leen tegoon ci kaw en attendant ngir xaarandi deuxième round tey jii la. Yaa ngi cey gis Boun Abdallah Dionne, Idrissa Seck ak Mimi Touré, ñaari ñetti kàngam ñii lañ yaakaaroon ne buñ ñëwee dañuy teg seen tànk rek jàll. Tonton muy Mimi Touré yàgg na ci, ab Boun Abdallah Dionne yàgg na ci, Idrissa Seck yaakaaruñu woon ne dina am. L'As ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk, des lions sans croc bien acérés. Ñu dem ci beneen xët di Alerte quotidien. La mu alerté di Conseil constitutionnel, 28 candidats réclament la régularisation. Waaye kii di élection présidentielle yi ba tey, ki nga xamante ne moo di njiital Alxadimiya, di gouverneur général d'Al-Khadimiya, Serigne Modou Kara Mbacké, préconise le report selon Alerte quotidien. Nee na kii di Serigne Modou Kara Mbacké moom la mu bëgg mooy xalaat la mu xalaat nag ci wàllu jàmm ak taxawaay. Nee na élection yi dañ ko war a reporter bu ñu sukkandikoo ci Alerte quotidien. Des parrains déclarés invalides, yenn ci ay parrains yoo xamante ne jaaru ñoon. Tribune ñëw nag ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Tribune nee na Macky bourreau sa team de 2019. Macky dafa mel ni ñi nga xamante ne ñoo daal di gedd dem bet seen daara, ñoom ñëpp fexe na rek ba dagg suqi seeni laaf. Boun Dionne mu nga ca, Mimi Touré mu nga ca, Aly Ngouille Ndiaye mu nga ca, victime du parrainage. Leur ambition présidentielle tombe à l'eau. La nga xamante ne moo di seeni bëgg-bëgg ci wàllu élection yi Lépp daal dina tàbbi géej. Tribune ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk, loolu la junju tey. Ñu dem ci beneen xët di lii Quotidien. La mu wax ci lii, nee na Macky Sall magnifie le brassage culturel. Li ma leen wax léegi ci brève yi, ouverture Fesnac di festival ci wàllu aada ak cosaan ak moomeelu réew mi foofu la ca Fatick. Sene kii nga xamante ne moo di président de la République Macky Sall di wax rek aada ak cosaan ni muy doxee ci réew mi ak nañu ko daal di jëmmale. Journal bi ñëw ceeg ñun. Pêche wala pêche Saint-Louis, 500 licences mauritaniennes remises aux pêcheurs de Guet-Ndar. Lu toll ci 500 licence jox nañu ko nappkat yu Guet-Ndar waa foofu la ca Mauritanie. Critique la mu critiqué, nee na l'opposition victime de sa propre négligence. Tonton, li nga wax léegi dafa mel ni critique daf koy dëggal. Nee na dafa mel ni opposition bi ñoom ñoo gàllankoor seen bopp, ñoom ñoo galgal seen bopp, ñoo daan seen bopp, ñoo bëreeg seen biir, ñoo daanante ci seen biir. Bu ñu boole woon doon say.
Waaw, loolu am na ci. Loolu am na ci, mais tamit am na ci ne opposition bi lenn dong la ñu amoon.
Muy?
Muy Macky bu du bokk.
Ku nekk ñoom seen arme boobu la ñu amoon.
Waaw, Macky du bokk daal. Ci lañ tardé woon. Ba nga xam ne nii li ñu waroon a liggéey lépp ci massification de leur parti, defuñu ko. Li ñu waroon a liggéey yëpp ci wane seen projet, defuñu ko. Lépp ñoom seen lépp rek dañ ko axé woon ci Macky du bokk, Macky du bokk, Macky du bokk.
Léegi boobu dem rek.
Léegi nag Macky bokkutul. Léegi nag foofu nag, à partir de maintenant nag la ñu commencé waat xool lan la ñu war a wax ak lu ñu war a joyanti. Fekk c'est un peu trop tard.
Amoon benn bañ di ko jonj rek pour mu weextal, far bañ ba nekk rek dem. Critique, l'opposition victime de sa propre négligence. Journal bi loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Observateur. Nee na en attention au fichier, attention, dafa def benn jeu de mots, attention présidentielle 2024, attention. Waaye attention bi tamit da nga ko ci maanaam nañu araftu ci fichier bi na muy doxalee. Waaye 2024 présidentielle yi, attention ba ca nekk, njàqare yañ cey am. Moom L'Observateur loolu la observé tey jële ci xëtam bu njëkk. Marine nationale, l'attente déchirante de parents des commandos disparus en mer. Journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Vox Populi. 9 candidats ok, 29 autorisés à régulariser, 35 out. 23 autorisés à régulariser, maanaam 23 ñoo xamante ne fi mu nekk ni war nañu yembalaat seen i dossier, donte ne jamono jooju juróom-ñeent kese képp donc kot ñoo demagum. Ñoom daal ñoom lépp ok. Ñooñu mën nañ yaakaar ne mën nañ bokk ci présidentielle yi. Ci 300 candidats yi sampoon seenum dënd, ñii désisté nañ, ñii dañ leen wàll di kale, 23 yi, waaye 35 ñoom fi mu nekk nii éliminé nañ leen. Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko leeralal. Ñu dem ci beneen xët di Le Soleil. Nee na la culture, c'est le soleil des peuples. En tout cas aada ak cosaan mooy jantub askan. Waaw, mooy jantub askan, mooy li leeral askan, Le Soleil loolu la xëyee tey.
Mooy lampe bi koy leeral tamit. Bi koy Mooy tax mooy identité.
Mooy lampe, ah. Mooy identité.
Mooy identité. Askano mooy identité dëkk ba.
Moom la ñuy xàmmee askan aw askan ne fii la bokk, lii la ñu def, lii mooy seen valeur.
Fii lañ jógee, fii lañ jaar.
Macha Mooy taarix.
fii lañ agsi tey.
Le Soleil ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko leeralal. Ñu dem ci Le Témoin. La mu témoin nee na haro sur le contrôle des parrainages, contrôle parrainage gi ak njàqare gi nga xamante ne ñenn ca ñañ ca kale yëkkati nañu ko. Le Témoin loolu la témoigné. Walf Quotidien ne relation heurtée Sonko Macky. Lu tax diggante Sonko ak Macky boobu ba tey ñu amal ku nekk di ci xool sa morom ci cati bët. Serigne Thiam, enseignant à l'UCAD, assimile leurs différends à l'opposition entre Dia et Senghor. Diggante Mamadou Dia ak Senghor, seen opposition, président Macky ak Ousmane Sonko, dafa mel ni image yooyu la ñuy gisaat, ndax looloo waral tey jii seenu ñàkk ak déggoo. Walf Quotidien xëye ko tey. Ñu dem ci Sud Quotidien. Nee na système de parrainage citoyen, une machine anti-présidentiable. Ak ba tey wàllum doxalin geek système parrainage citoyen gi nga xamante ne dajale gi ci askan wi ngir ñu daal di la ngemb. Nee nañ nag dafa mel ni am na lu coy ñuul. Sud Quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Le Quotidien. Plainte et complainte, naqarlu, ñaxtu ak ay naqar yu ñu daal di yëkkati ci parrainage geek na muy doxalee, ñañ ca kale yëkkati nañ seen kàddu. Le Mandat mandaté ñu leneen. Nee na dans la peau d'une première dame comblée et heureuse, Marième Faye Sall casse la coquille protocolaire. Marième Faye Sall ak na mu taxawee, ay jëfinam ak taxawilanam ci wetu état bu Sénégal. Le Mandat ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di Enquête. La mu Enquête nee na aux abonnés absentes. Tonton, soxna yi nga xamante ne ñu ngi doon bëgg a doon président ci réewum Sénégal, waaye dafa mel ni ñañ ca doon séentu ñoom ñëpp tey ji dañ leen éliminer. Kenn daal moo ci def différence di Anta Babacar Ngom.
Waaye ñeneen ñi, anciennes yi yëpp mooy loolu.
Mais Anta dafa liggéey.
Est-ce que du lim gën a faree ndaw moo tax?
De Anta dafa liggéey, elle était sur le terrain. Mais ñi ko féete mag ñoom ñoo gën a miin terrain bi de.
Waaye est-ce que yenn tës tës géeg ak Anta ni mu doon yéegee ci kaw oto yeeg?
Saa waay, Anta dafa liggéey. Anta yaa ngi ko doon gis ci terrain bi, sur le terrain muy dugg ak a génn.
Teel naa tourné.
Ah, teel na tourné.
Waaw.
Ak chance tamit.
Ah.
Ak chance.
Waaw.
Pa Amadou.
Chance, parce que calendrier parrainage tamit, bu ñu tiré tirage bi, ñu njëkk dem présenté wu, ñu vérifier, ñoo ñu ëpp chance.
Waaw, ñooñu
Ba pare beneen bi
Parce que ñooñu du ñu am kiiwu doublon bi quoi.
Doublon.
Loolu tamit mi ngi ci.
Loolu mu ngi ci.
Ba pare beneen bi mooy sénégalais lu gën a fës rek la xam.
Lu gën a fës, ki mu gën a gis ci ay bëtam.
lu mu Ku muy yàgg di gis sa xar kanam. Foog ne carrément donte ne xamuloo dara, yow na lay gis rek.
Ak lu bees.
Waaw.
Ak lu bees. Moo tax ancien yëpp dañ leen daal di tënk. Enquête nee na daal, en tout cas soxna yi nga xamante ne ñoom daal gëj nañ leen a mujjuñ leen gis ci làmb ji, dañ leen daal di génn. Parrainage, Habib Sy dit El Tactico, ginnaaw ba ñu ko parrainé. Enquête ñëw ci ñun, tonton mu ngi koy wax léegi. Ñu dem ci L'évidence.
Ñii, c'est des visages qu'on a souvent vus.
Waaw, bëri nañ, bëri nañ.
À l'exception de Anta Babacar Ngom.
Anta Babacar Ngom, waaw.
Et Rose Wardini.
Rose Wardini.
Te Rose Wardini yàgg na yëngu moom, xam nga, ci mbirum wér-gu-yaram ak ñoom seen.
Waaw.
Mais ñi ci des, bon, vraiment yàgg nañ leen gis.
Yàgg nañ leen gis, waaye mu ngi noonu daal. Enquête loolu la xëyee tey. Ñu dem ci L'évidence, nee na Macky ouvre-t-il la voie à Amadou Ba? Ndax jamono jooju ak yenn ci ñoom ñu jóge woon ci moom mu segg leen ak ñeneen ñi nga xamante ne kale nañu leen, est-ce que du tàllal yoon wi kii di Amadou Ba? Daf ko xàllal yoon? Aw laaj la wu samp, ma xaar kan moo koy tontu. Ñu dem ci Les Échos, nee na une victoire au bout de l'ennui, victoire boo xamante ne nag fa ñu ko amee ca njeexitalu waxtu wa, di tàggatoo boo xamante ne mooy loolu moom ci njeexital ga daal Sénégal daal di dugal ñii di waa Niger 1 bal ci dara. Les Échos loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu war a surveiller waat gone yi. Tonton El Badou Gning, un enfant de 4 ans retrouvé mort dans un véhicule en panne. Oto yi yàqu yi ñu bâché ko, nit xale dugg ca ba ñàkk ca bakkanam, am ñenn ñi am ci kenn ki am ci gaañu gaañu.
Du boori Mbaaw.
Parents yi war nañ si xoolaat bu baax a baax a baax. War nañ Waaw, côté yooyu la rek.
Du boori Mbaaw. Waaw, je crois bien, maa ngi koy gis.
War nañ surveiller waat xale yi baax ci vacances yeeg week-end yeeg yooyu, gën leen encadré waat, ndax dañu toll ci atum élection, atum rëb-rëb ak rëj-rëj. Les Échos loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu tëjee ko ba tey wàllum tàggat yaram, junju naa leen ko léegi, un tàggatoo ak gaynde yi mitigé. CAN 2023, amical Sénégal Niger 1-0 la. Sénégal ak tàggatoo gi mu tàggatoo, dafa mel ni lañ ci doon xaar xëñ na gisuñu ko ca. Ñenn ñi gis nañ ko, ñeneen ñi gisuñu ko, waaye donte ne am nañu ndam, mu doon ndam lu ñuy dalal xel. Journal bi xam nañu ko tey lañu war a jot drapeau bi ngir mën a dem ca fa nga xamante ne fa la ñuy amalee Coupe d'Afrique des Nations bi. Jour J mooy 4, fii ak 4 fan la ñu koy tàmbali. Stade loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Sunu lamb nee na institutionnalisation d'un sacre officiel, quelle formule pour désigner un roi des arènes? Question bi yàgg nañu ko laaj, tonton, mooy naka la ñuy def ngir xam kan mooy roi des arènes? Léegi da ngay daan benn nit, ñaari nit rek ñëw ñu ne la yaay roi des arènes.
Roi des arènes daal, man daal vraiment formule bi ñu ko tànne moom, ça pose problème. Te defe naa ni ni ma ko gisee noonu la ko ñu bare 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 gisee.
Moo taxit.
Parce que ki daan ñëpp daal moom moo buuru ñëpp.
Absolument.
Ki daan ñëpp moo mën ñëpp.
Noonu la war a demee.
Waaye man su ma duma Pa Amadou Diouf ñaari yoon. Ah, kii nu mu tudd, Matar Dieye. Pa Amadou Diouf duma ko ñaari yoon. Matar Dieye dikk duma ma, jël drapeau bi. Te moom ki ko duma ñaari yoon ma nga nee toog.
Mu nga nee toog.
Amul sens.
Te du moom mooy roi des arènes.
Vraiment war nañ ko xoolaat.
Benn nit ngay daan ñëw doon roi des arènes. Xam naa dama leen di bàyyi ngeen commenter ci loolu léegi léegi, incha Allah ma ñëw ak yéen ci la pensée du jour. Ah, wax ma def ci la pensée du jour. Kon sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, borom bibliothèque bi, borom daara ji, comme ni ñu koy waxee fële ca Tiwaawan, yal na ko fi Yàlla yàggal lool te.